Ni gars yi xam nañ, ah, bàyyi làqatu bi nag, docteur. 77 670 91 81 moom mooy numéro bi ngeen ñu mën a joxe seen gis-gis avant ak après, parce que bu ñu publier ba noppi tamit bëgg nañ xam ñi ñu jiital naka ngeen ko xalaatee, lan moo ci seen gis-gis ci kenn ku ci nekk département giñ la sànni. Docteur, nga nekkoon ci point wu justice bi, waaw yow.
Il y a reddition des comptes. Waaw, c'est vrai, ñaar yëpp justice ko yor.
Waaw, justice ko yor, le département en quelque sorte.
Méttiwul woon si justice. Bon, en tout cas, def nañu benn pas ci kanam ba ñaari pas ci ginnaaw. Defe naa ñi si satisfaire de bariwuñu. Satisfaire si justice bi, côté martyr yi un problème. Côté justice bi, est-ce que politique bi mujjewul ñëw? Def loo ñu li, def loo ñu li xam ne yaakaaruñ ko woon. Parce que gis nañ ñoo xam ne jël nañ seen xaalis ba ñun sax dañuy fay. Mais mujjewuñu fay.
Dëgg la.
Ñu ngi noonu toog seen kër. Bon, dégg naa ay liberté provisoire la, xam nga justice tamit ay affaire am day yàgg te, mais defe naa dina àggi. Xamatuñu nag ndax politique bi moo ci rax vraiment. Mais mu ngi noonu, mais dëkk bu mel nii bu amulee réconciliation. Xam nga am dafa am justice à réconciliation. Même bu amulee justice sax na am réconciliation.
Exactement.
Réconciliation mooy ñi ñu dóor ay bal, ñi ñu dagg seen tànk, ñii ci dee. Defe naa Afrique du Sud wane woon na ko. Def nañ fa lu gën a grave li am Sénégal. Mais bi mu jotee am na nu ñu ko defee ba yëpp, waxuma la mu neen sax, mais loolu yaakaaruñu ne mu amati foofu. Fii tamit Sénégal waroon nañ jóg ci dara ba lu mel noonu moom bu xasee ba am, dee ñu mënuñ ñëwaat, mais ñu def dara loo xam ne lu mel nii dootu amaat. Alors que man nag fi ma toll moom, defe naa xaw ma ndax maa ngi daa samay ambulance di leen gën a préparé. Mais li ma gis nii moom. Bon.
Ok, kon baax na, ma jël mbokk moomu noonu. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ziar nañ leen.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi nuyu docteur.
Donc docteur a ngi lay fay. Fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Bu yawaan Kër Mbaye Fall.
Ok, yow, gouvernement bi fekk ci kanam dinañ xam ñan ñoo ko composé, lan moo ci say attente, yow noo ko séentu?
Waaw, mais man sama attente mooy nañ fexe ba indil ñu gouvernement boo xamante ne day répondre à l'attente des Sénégalais. Waaw, parce que tamit li may wax rek, bu amul gouvernement boo xamante ne tey dina mën a dox ci soxlaay askan wi, mook zéro yam.
Dëgg
Parce que wax dëgg Yàlla, 2 ans yi dundagum yëpp, ñu nangu ko ñu bañ ko, dafa metti. Waaw, chômage bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi nii, projet yi taxaw nañ, dara yëngatoogul quoi.
Dëgg la.
Waaw.
C'est important.
Man ci loolu laay wax quoi. Tey bu ñu jàppee ne tey am na ñu mën a dem jëli ji ñoo xam ne bokkuñu woon ci ñi doon xeex ci projet bi, ñu mën a ñëw jàppale Sénégal en étant des républicains, liggéey rek te Sénégal rek ñor leen. Nañ ñëw. Man daal nañu yaatal, parce que damay naan gars yi ba ñu xoolee seen biir def nañu, mais gisuma loo xamante ne wax dëgg Yàlla ci 2 ans ñu toogum doy na ma. Ci wàllum emploi des jeunes. Ci secteur yu bari boo seetee Sénégal da koo sooxe.
Dëgg la.
Waaw, kon ça veut dire que ne tey économiquement sunu économie dafa nanumeelu. Tey boo xoolee secteur BTP bi nga xamante ne c'est l'un des principaux dëkk bi, à 60 % ñu bari ci la ñuy liggéey, tey da ngay gis ne ni seeni activité dafa taxaw. Waaw, tey boo xoolee tey ci Tabaski bi, da ngay xool, da ngay leer na nit ñi bëgg nañu jënd xar, mais seen poche mayu leen ko. Wax dëgg Yàlla, loolu yëpp ñuy war cee mën a tenir compte. Man damay naan tey élection jeex na. Maanaam ku doon politique ba nga xamante ne da lay leen 2029 kese la fi Diomaye mën a jóge, na nga ko arrêté. Wax dëgg Yàlla, te nga concentré wu ci Sénégal.
C'est important.
Jéem a doxal Sénégal. Man loolu laay waxee quoi.
Jërëjëf.
Man li may wax dérangé wu kenn, dérangé wu ma quoi, mais na Sénégal dox, man loolu moo ma ñor.
C'est le plus important.
Ok. Merci.
Jërëjëf mbokk mi, jërëjëf mbokk mi. 77 670 91 81. Alors docteur, nga tolloon ci point bu am solo, ñu daaneel ko par rapport ak justice bi.
Même bu amulee ay condamnation, mais réconciliation. Réconciliation mooy vraiment bu ñu la masee gaañ, mas la dooñ, mas la tooñ. Bu ñu nekkee dans une société boo xam ne vraiment bëgg nañu vivre en société, am na règlement yoo xam ne war nañu delloo njukkal ñi gaañu woon. Kan moo leen gaañ? Est-ce que amoon na responsable? Bon, demoon nañ tamit ba def loi yi war a dem yëpp, ba ñu ne ministre bi, président, képp ku ci defoon lu ban war nañu am droit oola léegi Sénégal justice wax ci dara. Defe naa boobu moom, à part sama corona bi, defe naa ñi ci oogum bareegul, te kuñ ci oo tamit président Defe naa bon, xaw ma justice nag dafa compliqué, doo xam ndax, mais li population bëgg rek mooy Yàlla bu mu fi amati. Bu mu fi amati mooy problème bi. Nu ñu mën a defee ba lu mel noonu bañ fi amati.
Ok, on va essayer d'avancer. Donc mbokk yi, ñu jël ki nga xamante ne moom mooy woote noonu, daal di am sa réaction. Allo, allo, mbokk mi, kooku kan la waay?
Ndongo la ba, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi lay ziar, sang yaram.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Naka activité yi ba?
Waaye ndongo, déwénati, nga baal nu ak.
Yàlla nañu Yàlla boole ba ñu fekk kat yu bëri.
Macha Allah, yow de gëj nañu déggante.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, mu mel ni attente bee nga bëgg yàgg de, 10 fan ñuy toog di xaar suñu gouvernement.
Ah bon, man de côté boobu lenn laa ciy wax.
Waaw.
Su ma nekkoon le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Ousmane Sonko bi du ma ko dégg, du ma ko topp ci dara. Lii muy woote dama ko ci wuyu. Yaa Moussa, Ousmane Sonko def na ci dëkk bi 2 ans. Peut-être moom am na fitu taxaw di ñu wax waxu bilan, mais maa ngi xaar ba xam bu boobaa bu ñëwee lan lay wane. Ñu mën ko xool ci côté yëpp. Te lu ci gën a tuuti, docteur boobu toog foofu, mën na moom laay jël témoin. Ci côté santé nañu wax lan lañ ci def. Hôpital El Hadji Serigne Babacar Sy be El Hadji Malick bi nekk Tivaouane. Léegi ni war na fekk mu fonctionnaire bu yàgg. Est-ce que fonctionnaire na? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu dee ci yi ñuy wax sànq, dégg naa docteur mu wax ko ci ñi yi fi xewoon, ku ci nekk war nañ xam la mu laalee, ñu xam ci dee ko ko rey, tout ainsi de suite. Loolu yëpp àgg nañ ci. Léegi comme Yàlla def na Ousmane Sonko forcé na ba toog na assemblée, waxoon na amnistie bëggul. Waa léegi kay moom amatul lu muy xaar. Léegi nañu dindi waa bi, ñëpp wuy ji. Xam nga am na benn booyu Bamba Fall bu fi décédé woon, yaa ngi koy fàttali. Ñoom bu ñuy lim martyr duñ ko ci boole. Du ma wax sax martyr, bu ñuy lim ñi dee duñ ko ci boole. Yaa ngi fàttali ko booyu Bamba Fall boobu. Ma juumul, est-ce que docteur mi sax amu ci woon, woowuñu ko ci woon wala genre demee noonu, si je me trompe pas? Bu dee docteur dama juum aussi, nga jubbanti ma. Yooyu yëpp bëgg nañ ku ci nekk ñu xam kan moo ci laale, ku ci nekk lan nga ci def. Léegi nag loolu Ousmane Sonko moo yor clé bi. Dégg naa aussi ñuy wax ñu ni Abdourahmane Diouf baax na ministre de la justice. Profil bu ko gën man gisuma ko. Après nag leneen mën na am. Mais xam nga lan moo tax ma rafet ci njort mu bu nekkee ministre de la justice? Lam daan woote, cohésion nationale la daan woote. Da daan boole di dajale di wax. Ku ko bañ, Ousmane Sonko moo ko bañ, nga bañ nga ko ah.
Jërëjëf.
Mais du loo mën a teg argumenté ko.
Ah, am na solo, ñu daanele foofu.
Yaa Moussa, dëkk bi dama bëgg juste pour ma daaneel, dama bëgg nit ñi nañu bàyyi di topp Ousmane Sonko ci ay waxam. Nañ ko àtte ci ay feewam.
Jërëjëf.
Bugguma kii rek bu mu tax nga ni bugguma kooku, da ngay xool ndax ki ko buggul kan la. Tey may fàttali aussi booy Pastef bi nañ dem 72 heures kër Amir. Depuis mu génne ba léegi gisuma booy attaqué ko de.
Jërëjëf.
Merci.
Jaajëf. Alors defe naa docteur dégg nga kàddu yi mu wax. Donc réew mi tamit ku nekk ak sa gis-gis ak na ngay jàngate, mais ñu daaneel ak justice bi pour terminer, parce que moom it mi ngi tolloon foofu, ndax nee na am na ñu ne pressentir nañ ci boppu justice bi docteur Abdourahmane Diouf. Est-ce que da ngay partager un tel avis?
Justice bi déjà foofu ñu ngi doon wax ne xaw ma le Sénégal va vers un chaos. Xaw ma kii sax président, mën a président sax, premier ministre sax wax na ko kii defu du def dara pour que ci poste bu bees bi mu nekk du def dara loo xam ne day gàllankoor Sénégal. Donc chaos boobu moom bëggu ko, bëgg na Sénégal dox, mais chaos bi presque am nañ ko. Parce que ci bi muy déggoo sax ak président pour ñu gouverner, changé ñu déjà ministre de la justice. D'accord. Te malgré tout population baa ngi toujours di xaar loo xam ne gisaguñ ko. D'accord. Donc moo tax aussi ma ne justice bi, bon, vraiment l'attente est trop forte, attente bi, pression bi, dossiers yi dañu rëy. Bu ñu demee ba def benn loi ne xaw ma dañuy dindi l'immunité des ministres et du président, ñun yaakaaroon nañu quand même am na benn espèce de xaw ma lan accusation au moins.
Mais ma ñu jël mbokk moomu.
Buy ñëw que tontu.
Ne bokkul ci fii mbokk mi.
Bisimilah, bisimilah mbokk.
Allo, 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 Voilà, donc ngeen négandiku tuuti rek, d'un moment à l'autre la publication de la liste bi nga xamante ni moom moo jëm ci composition nouveau gouvernement bi, di ngeen ko xam, incha Allahu rabbi. Ñu ànd ko ak docteur Babacar Niang ak mboolem ñi nga xamante ni bëgg nañ ci participer. Numéro baa nekk noonu, moo xam ngeen ne ci réew mi, moo xam ngeen nekk ci bitim réew, ci jotaay waxtaan wi ngeen bokk, yéen ñëpp ci ngeen mbokk. Mbokk mi, ma jël mbokk moom. Allo, oui, mbokk mi, bismillah.
Waaw, bëggoon participer.
Waaw, fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Mamadou Lamine, Pikine.
Mamadou Lamine, naka waa Pikine?
Waa, ñu ngi nii rek.
Alors yow, ñëpp a ngi xaar la liste d'un moment à l'autre. Yan attente nga am?
Bon, attente yi ñu am juste, c'est par rapport ak réew mi. Vraiment liñ dund metti na. Jamono ji buñ sañoon kat, vraiment gouvernement bi taxaw jublu ci liggéey bi directement. Waaw, loolu daal ñuy ñaan. Ndax Sénégal fi mu ne nii metti na, jeunesse bi yaakaar bi mi ngi bëgg a tas. Te buñ sañoon daal vraiment Bassirou président taxaw ci daal, taxaw ci soxla sénégalais yi. Taxaw ci bu baax a baax a baax, parce que yaakaar bi dafa fort loolu sax loolu, te yàgg na it. Bu ñu xoolee Sénégal 5 dernières années yëpp, on a souffert, qu'on se dise la vérité. On a trop souffert. Qu'il nous aide, qu'il passe à nos besoins, taxaw suñuy mbir, liggéey bi, faju bi ak secteur yoo xamante ni nii ça fait partie de l'économie. Ñu bàyyi ci xel te sénégalais aussi am seen fulla yi, bañ a déglu kenn. Bañ a déglu kenn, surtout loolu. Dañoo war a dépasser maanaam niveau boo xamante ni dañ naan kii moo ñu neex. Déedéet, nañuy xool ku ñuy fajal suñuy soxla. Président loolu lay jëriñ ak gouvernement. C'est des soldats de notre pays. Il faut que ñoom tam ñu ñaax leen ci loolu ak ñiy waaj a ñëw ëllëg. Loolu daal laa amoon lu may wax, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, di la jaajëfal yow tamit docteur. Askan wi ngi jàmbata. L'attente des Sénégalais, qu'en pensez-vous?
L'attente des Sénégalais, mais man, est-ce que c'est dans l'attente ou c'est dans le travail? Hein? Parce que ce qui s'est passé nag, c'est que de l'argent était rentré partout de façon presque injustifiée. Bu ma nee ñun, dans le privé même, on avait des gens qui avaient des salaires de l'État, hein, qui étaient payés. Donc xaalis boobu ni mu facile woon, def naa loolu moo nar a ñu nax nit ñi. Mais ñi xëy tous les jours di liggéey, maçon bu ñuy wax ne xaw ma TPE moo leen tere liggéey, góoma ko. Maçon ñu ngi leen di xëccoo di leen liggéeyloo, hein, voilà. Donc par contre, ce qui était là, yor xaalis di jënd, di jënd bay jënd ay nit, defal leen ma lii, ma fay leen. Donc loolu tamit defe naa ci projet bi la bokkoon. Dañu waxoon ne dañ koy dindi. Bâtiment bi muy wax, bu ñu demee bay tabax ay tabax yoo xam ne aussi xamuñu fi ñu koy tabax, xamuñu ko moom. Conflit foncier yi amoon Sénégal si 2 ans yi, xam ñu roon na ko wàññee ko sax tuuti. Mais conflit foncier yooyu dégg day ne tëj na kër jàmbur. Bon, bi passé na la ñuy wax ne kenn tëj na kër, tëj nañu këram parce que moomu ko woon, dañ ko jaayoon. Mais kooku c'était tous les jours. Donc bi ñu dëggee bal bi ne xaar leen ñu xool qu'est-ce qui se passe au niveau du foncier et du bâtiment, man je pense qu'il y a eu quelques résultats. Bi ñu ne aussi nañu arrêté yàq bi ak di jox ay postes fictifs aux gens. Bon, ñooñu tamit bu ñu bari woon tamit, ñooñu tey mën nañ war nañu mën a kaas ne dëkk bi doxatul ci ñoom. Ah, doxatul ci ñoom, parce que boo mënoon toog sa kër muy dox, ñu ne la léegi jógal nga liggéey balaa muy dox, kooku affaire war na métti ci moom. Donc man def naa noonu laa ko gisee. Mais ñun de yaakaar bi man à moins que yaakaar bi ñu dundal de, man de yaakaaroon naa ne vraiment avec Sénégal direction bi mu jël, sama xel demul woon ne ci vraiment que coono am na fi, parce que coono ñi daan liggéey moom dañ ko tàmm ba ñu ngi liggéey. Ñi mosul liggéey nag bëgg dara, léegi il faut coono bi metti ci ñoom.
Ok, donc loolu nekk njàngatu docteur.